صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن انتهج منهجه إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لك الحمد بكل شيء تحب أن تحمد به على كل شيء تحب أن تحمد عليه. لك الحمد كثيرا كما تنعم كثيرا. لك الحمد في الأولى والآخرة. أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى. أنت الملك لا شريك لك والفرد لا ند لك. كل شيء هالك إلا وجهك. لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك. تعصى فتغفر وتطاع فتشكر وتعصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيظ. حلت دون النفوس. أخذت بالنواصي وكتبت الآجال ونسخت الآثار. القلوب لك مفضية والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والأمر ما قضيت والأمر أمرك والخلق خلقك والعبد عبدك وأنت الله الرؤوف الرحيم. نسألك بعزك الذي لا يرام وبنورك الذي أشرقت له السماوات والأرض وبنور وجهك الذي أشرقت له السماوات والأرض أن تهدي قلوبنا وأن تستر عيوبنا وأن تكشف كروبنا وأن تحقق مرادنا وأن تصلح أولادنا إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi sant Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ci teew gi ñu teewaat àndaat ak yéen ci jotaay bi, di leen fàttali tomb boobu yi nga xam ne mooy tax jëpp jëf ju ab jullit di jëf sunu borom man koo nangu, muy ixlaas, muy def te sunu borom tax, jub te Yàlla tax, wax ngir Yàlla. Tey ñoo ngi war a doore ci, su fekkee ne juumuma, wastaftaxu wa xaaba kullu jabbaarin anid. Foofu lañ war a doore insha allahu taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد. يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل.
Inna alzalimina lahum adabun alim. Wa udxila alladina amanu wa amilu alsalihati jannatin tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha bi idni rabbihim taxiyatuhum fiha salaam. Alam tara kayfa daraba allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fi ssamaa tu'ti ukulaha kulla hiinin bi'idni rabbiha wa yadribu allahu al-amthala linnaasi la'allahum yatadhakkarun. Wa mathalu kalimatin khabiithatin kashajaratin khabiithatin ujtussat min fawqi al-ardi ma laha min qaraar. Yusabbitu allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fi lxayaati dunya wa fi al-akhira wa yudillu allahu adh-dhalimin wa yaf'alu allahu ma yashaa. Bismillahi arrahmani irrahim. Wastaftaxu wa xaaba kullu jabbaarin anid. Borom bi subhaanahu wa taala dañuy xibaar, waaye lim nuy xibaar jamtal na ñetti yëf. Ibnu Jarir at-Tabari daa wax ne borom bi subhaanahu wa taala danoo nettali ñi weddi Yàlla lañ doon wax seeni yonent. Xala ngeen delluwaat ci suñu diine ji. Wa qaala alladina kafaru li rusulihim lanuxrijannakum min ardina aw la taudunna fi millatina. Xam ngeen ne suuf si suufu si Yàlla waxoon nañ ko, mel ni mbindeef moomu fi dara. Inna ardi waasia la Yàllay wax, wa ardullahi waasia lay wax. Kon bu fi indee ay jaam, ñi ko gën a nangul Yàlla ñoo gën a yell ci suuf soosu, rawatina ña nga xam ne seenu liggéey ci suuf soosu mooy woote ci yoon Yàlla woowu. Ña weddi Yàlla wax seen yonente ne leen benn ñu génn leen sunu suuf si nga xam ne dañoo jël suuf si laafal ko seen bopp, mel ne ñoo ko moom, la nuxrijannakum min ardina, wala benn ngeen dellu si waat fi millatina. Su boroom wax yu ñooña mu yonente yooyee, fa awxaa ilayhim rabbuhum, lu mu leen wax yu, la nuhlikanna zalimin, danañu alag nu Yàlla ñi nga xam ne ay tooñkat lañu. Te buñ leen alagee ba njeex, yéen lañuy jël dëkkal leen suuf si gannaaw moom buñ fi jógee. Wala nuskinannakumul arda min baadihim. Waaye nag loolu la cay àggale du lu yomb. Dalik liman xaafa maqaami, koo xam ne ragal na ne dana taxaw ci sama kanam ëllëg, ragal na itam samay tëkkoo. Dalika liman xaafa maqaami wa xaafa waidi. Kon Yàlla ñooñu digal na leen ñu wakkiirlu ci moom. Ibnu Jarir nee na ñaareel mooy mu digal leen ñu istiftaax, mooy ñu sàkku ndimbal ci Yàlla mu dimbale leen ci seen nit ñi. Wastaftaxu mooy sàkku nañu ndimbal, istansarat ar-rusulu billahi ala qawmiha aw ala umamiha, maanaam yonente yi dañuy sàkku ndimbal ci Yàlla ñu dimbale leen ci seen nit ñu dëng ñi. Ba ñu defee loolee nag mu istiftaax googee, wa xaaba sooy kullu jabbaar, képp koo xam ne melokaanam lii la muy jabbaar. Jabbaar mooy koo xam ne àgg na foo xam ne jàpp na ne kenn mënulu ko dara. Koo xam ne àgg na foo xam ne jàpp na ne kenn mënulu ko dara la ñuy wax jabbaar. Anid nag mooy koo xam ne daa féttarlu, maanaam muaanidun lil xaq, maanaam dëgg ci boppam day nekk ci wet, moom mu nekk ci ak wet. Arab sax day wax naan gileem goo xam ne aanid la, mooy gileem goo xam ne nanguwut a jaar fi ay moroomam di jaar. Wala wastaftaxu fi wut loolu. Wastaftaxu mooy ñoom ñi nga xam ne ñooy nit yonente yi ci boppam ñoo ñaan Yàlla seen bopp, wax ne Yàlla ñii li ñuy wax su fekkee ne dëgg la, kon tawal ci sunu kaw ay xeer. Maanaam dalik mooy dañoo jàpp ne ñii li ñuy woote du dëgg. Allahuma wa id qaalu allahuma in kaana hada huwa alxaq min indik fa amtir alayna xijaara min alsama aw itina bi adabin alim. Lu mel ne li nit Huud ñi waxoon, itina bi adabillahi in kunta min alsadiqin. Wala istaftaxu firiwul loolu de, Istiftaax mooy ñoom yonente yi dañoo sàkku ci Yàlla, Yàlla àtte seen diggante ñii. Àtte ba nag buy ñëw mooy Yàlla musal ña nga xam ne ñoo ko gëm, ña nga xam ne dañ koo gëmut mu alag leen, comme ni ñu ko defee ci yonent yëpp. Ndax baatu istiftaax mën nañ koo am fu ñu ko dëgërloo ci Alquran li wane loolu, mooy lu mel ne rabbana ftax baynana wa bayna qawmina bil xaq, wala lu mel ne qul yajmau baynana rabbuna thumma yaftaxu baynana bil xaq. Foofu maanaam mooy atteel yow Yàlla suñu diggante suñu nit ñi. Wa ala kulli xaalin wastaftaxu wa xaaba kullu jabbaar. Borom bi subhanahu wa taala fii jabbaar boobu muy wax nan la fooyee leeralu ko ci aaya bi, waaye am na beneen barab bu mu leerale nan la fooyee. Barab bi itam jabbaar boobu wenn melo la ko jox, am na beneen barab boo xam ne jox na ko ay melokaan yu bëree bëri. Loolu mooy suratul Majid, wala bu la neexee nga ne suratu Qaaf. Alqiya fi jahannama kulla kaffaarin anid, koo xam ne mannaa lil xayr, mooy lu mu yor ci alal du ko nangoo joxe, yiw wu nekk da koy téye. Mannaa lil xayr mu'tad, koo xam ne day jalgati ci kaw jaami Yàlla yi, murib, koo xam day sikki sàkk waxtu nekk li bàyyi ko ci Yàlla. Alladi jaala maa Allahi ilahan axar, mushrik la, mooy day boole Yàlla ak keneen. Ana lu lum fooyee? Fa alqiyaahu fil azabi shadid. Kon am na melokaan yu desoon foofu yoo xam ne leeral na ko fële suratul Majid, lu mu fooyee itam leeral na ko suratul Majid, te mooy ñu tàbbal ko biir sawar, waliyaasu billahi taala. Benn buur Marwaan dafa am bis mu ubbi kaamil bi di tafaawul, mu ubbee aw kër rek dafay wastaftahu wa xaaba kullu jabbaarin aniid. Mu ne ah léegi nag li la defee yow kaamil bi mooy di ma xupp di ma tëkku, dégg nga, daal di koy xotti, ne ko boo defee Yàlla ëllëg nee ko mazzaqanil walidu, Walid moo ma xotti. Borom bi subhaanahu wa taala gis nga kenn ku nekk xam ne fa mu jëm moom dañ ko salab, rey mu ñaaw a ñaaw lañ ko rey. Donte loolu ulama yi maanaa seeni wax du ma ko bëgg a xóotal ci wet googu, waaye moom loola dal na ko. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam itam bi muy jëm fi Badar def na li ñuy wax istiftaax yi ñu doon wax, waa Quraysh itam def nañ ko. Xam ngeen ne Abu Jahl doon na wax allahumma aqta'una lirrahim ahnihi lgadaat, ku ci dàq dagg ak mbokk ci nun, ñun ñii ak moom mee Yàlla nañ ko alal ëllëg. Waaye gis nga moom daa jàppoon ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daa dagg mbokk gi, mooy daal day woote loo xam ne ni ñoom xamuñu ko, ba noppi mu jaral ko mu génn ko dem Madina ànd fa ñeneen, kon daa dagg mbokk. Moo tax ba ñuy xeex mu ne Yàlla ku ci dàq dagg ak mbokk na ko alal ëllëg. Borom bi ne in tastaftahu faqad jaakumul fath wa in tantahu fa huwa xayrun lakum wa in ta'udu na'ud, wa in ta'udu na'ud, dégg nga, wa in ta'udu na'ud. Kon wa xaaba kullu jabbaarin anid. Jabbaar anid boobu min waraihi jahannam, min waraihi ñaari firi am na ci. Min waraihi mën naa firi min amaamihi, maanaam mi ngi ci kanamam moom jabbaar boobu nga xam ne anid la, mi ngi ci kanamam jahannam. Comme ni nga xamee ne ci beneen barab subhanahu wa taala am nañu ne min waraihim jahannam wala yugni anhum ma kasabu shay'a wala mattaxadu min dunillahi awliya. Suratul Jaasiya la. Waaw, min waraihi mooy min amaamihi, mi ngi ci kanamam. Loolu kat arab dana ko wax, arab dana ko wax atarju banu marwana sam'i wa taati wa qawmi tamimun wal falaatu waraiya, wal falaatu waraiya maanaam wal falaatu amaami. Wala alaysa warai in taraaxat maniyati luzumul asa tuxna alayha al asaabiu. Alaysa warai, ndax nekkul ci sama kanam, in taraaxat maniyati su ma yeexee dee, luzumul asa jëlu yat téye ko ba mu dëgër téye ci say baaraam. Loolu ko gudd ci yéen da nga ko def. Wa man nuammirhu nunakkisu fi lxalq yor dog. Alaysa warai in taraaxat maniyati luzumul asa tuxna alayha al asaabiu. Kon foofu baatu waraa dana fi firi ci kanam. Même ñëw na ci Alquran baatu waraa di teg ci kanam. Wa kaana waraahum malikun yaxudu kulla safinatin xasba, foofu waraahum mooy maanaam amaamahum, mu ngi seen kanam. Waaye nit li mu nekk nii, bu dee surtout bu dee ci jamono li nga nekk nii la ca kanamam, maanaam jamono waxtu wi day dem, waxtu woo nekk ci biiram boo ko rombee Maanaam fa nga nekkoon féet na la ginnaaw, léegi mu des li nga xam ne mu nekk sa kanam. Waaye waraa itam dañ koy firee mooy baad, ginnaaw nangam. Xalaftu falam atruk li nafsika ribatan wa laysa waraa Allahi, wa laysa waraa Allahi lil mar'i madhabu, wa laysa waraa Allahi maanaam wa laysa ba'da Allahi, maanaam min ba'di halaakihi, mu waajooju gannaaw bu alkoo jahannama ngi ci kanamam. Wala kulli haal daanaka maanaam boo ko xoolee benn la rek. Bu fekkee ne dañoo wax ne ba'd lay firi mooy ginnaaw nangam, maanaam mooy ginnaaw bu alkoo, gannaaw bu faatoo. Ku faatu itam sa kanam la ca nekk mooy jahannam, waraa yi jahannam. Waaye nag bu demee jahannam ana la ko fay xaar? Wa yusqa, dañ ko fay màndal, di ko jox muy naan, min maa'in, ndox moo xam ne sadidin, daa mel na sadid, min maa'in misli sadid, comme ni nga naan fulaanun shujaa, maanaam misl al asad, daa mel na gaynde, maanaam fulaanun asadun, maanaam ci ak njàmbaaram lañ koy nuróole gaynde. Ñu ne min maa'in sadidin mooy ndox moo xam ne day mel ne sadid. Sadid mooy lan? Sadid day mooy loo xam ne boo jàkkaarloo moom rek dëdd doo ko nangoo xool. Dëtt ju bëri fo dëtt ju bëri, maanaam paanu dëtt ku ko tegoon ci jotaay bi ku ko xool da nga def nii, yasuddu anhu, sadda anhu, faw mu dëdd ko. Am ñu ne sadid mooy dënn bi nga xam ne mooy dënn bi yéefar bi nekk ci biir sawara la cay génne di bax, loola ci dox la ñuy wax sadid, muy xayx wala muy dam deret ju ànd ak jëmmi ñeen sax dëtt wànjar lañ koy wax. Dëtt wànjar mooy dëtt joo xam dafa jaxasoo deret. Am na ñu wax ne maanaam maa yasiilu min juluudi al kuffar, maanaam yéefar yi seen der yi la cay yole di génn. Xam nga ku nekk ci dara boo ñaqee, surtout fu tàng da ngay ñaq, ñaqoo la ci bàyyi ko, loola la ñuy màndale waa jooju mu di ko naan. Loola la ñuy màndale waa jooju mu di ko naan. Paanub dëtt masalan, laa qadar allahu, ñu jox ko doomu aadama mu di ko naan. Yatajarra'uhu moo tax da koy guux. Dañuy wax ijtaraa di wax jaraa, maanaam mooy guux, ndax mënu koo naanandoo, faw da koy guux, maanaam jur'an ba'da jur'in la koy jël. Wala yakaadu yusiixuhu, te daanaka du ko xaw a mën a jàllale, daanaka du ko xaw a mën a jàllale, waaye dana jàll. Baatub yakaadu ak baatub kaada léeg-léeg fi'al ba ca topp day wane ne amut, wala mu wane ne am na, wala mu maanaam benn mu wane ne am na waaye avant muy am daa yeex, wala mu ne daa amut far. Fii nag am na waaye bi muy am daa yeex, mooy doon na ko naan waaye laata muy àgg dafa yàgg, waaye àgg na de. Wala yakaadu yusiiquhu, dañ naan asaaxa allahu sharab, maanaam loo xam daa jaar fii mel na soow mu neex moom ngay naan mu jàll ndànk salisan sahlan, kooku lañuy wax taw. Waaye nag bu fekkee ne dafa naqari, wala yakaadu yusiixuhu, daanaka du ko xaw a maanaa naan, daanaka du ko xaw a naan. Doon naa wax léegi léegi ne am na baatu yakaadu la ca topp mën naa am muy lu yéex a def waaye def nañ ko, comme lu mel ne wa maa kaadu yafaaluun, surtout Baqara, ñooñu dañoo yéex a rendi naw waaye rendi nañ ko. Waaye nag am na beneen barab la topp ci yakaadu loola daa amut, lu mel ne fi surati Nuur, borom bi subhanahu wa taala di wax ne zulumaatun ba'duha fawqa ba'din ida axraja yadahu lam yakad yaraha. Lam yakad yaraha foofu mooy maanaam même bu ko tàlloon du ko gis, même bu ko tàlloon du ko gis. Kon waa jaa ngay naan dëtt joojee, ma ngi koy naan guux par guux, daanaka xawu koo mën a jàllale. Te jamono boobee wa yatihi l-mawtu, ak dee mi ngi koy ñëwal min kulli makaan, maanaa sababi asbaabul mawt ngi koy bàyyi koo min kulli makaan. Kaw luy tax mu dee ma ngi koy bàyyi koo, suuf luy tax mu dee ma ngi koy bàyyi koo, fi mu jàkkaarloo luy tax mu dee ma ngi koy bàyyi koo, fi mu woon ginnaaw luy tax mu dee ma ngi koy bàyyi koo, yamin ak shimal fenn fu nekk luy tax mu dee ma ngi koy bàyyi koo. Waaye ak a neexoon mu dee, waaye wa maa huwa bi mayit, du dee de. Wa yatihi l-mawt min kulli makaan, maanaa am nañu wax ne sa karaw yi ron karaw bu nekk luy tax nga dee da cay bàyyi ko. Am ñu ne ba ci sa baaraam yi day luy tax nga dee da cay bàyyi ko. Waaye wa maa huwa bi mayit, du tax mu dee de. Summa laa yamuutu fiha wala yaxya, laa yuqda alayhi fa yamuutu wala yuxafafu anhu min adabiha kadalika najzi kulla kafuur wa hal nujaazii illa al-kafuur. Wa maa huwa bi mayit, du dee. Maanaam yuy tax mu dee sawara moom xam nga dee dafa dee, moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dañuy indi dee, fekk waa ajana nga biir ajana jël seen place, waa sawara nga biir sawara jël seen place. Ñu ne leen ndax xam ngeen kii? Waa ajana siggi xool ko, ànd ak li ñu nekk ci xéewal yëpp dañoo tiit, xam nañ ko, ñoom ñëpp jaar nañ. Waa sawara ñoom tam seen yaram daw. Su borom ne leen, ñu ne ko ah, kooko dee dee, kooko de dee, mu rendi ko, su borom rendi dee, dee dee, xanaa dee dee. Su dee dee nag waa sawara ci boppam ñu leen kon bismillahi, maanaam daa dëkk mooy ñoom aw naqar lañu am nag duñ deeet, waa ajana itam duñ deeet, waa ajana duñ deeet, Yàlla ci Yàlla boole. Wa maa huwa bi mayit, wa maa huwa bi mayit. Maanaa sawara léeg-léeg man xeetu mbugal yi dafaa bëri. Même lii Yàlla wax nii bi nga ko waxee ba àggal da caa tegaat meneen mbugal moo xam ne moom leeralut lu mu doon sax, dane wa min waraa'ihi azaabun galiis. Même ñu ngi waat ci gannaaw loolu meneen mbugal mu taraat, mbugal mu ñagasaat, comme wala yajidu fiikum ghilza, maanaam shidda wa quwwa. Am na beneen mbugal mu tar moo xam ne mi ngi waat ci ginnaaw loolu ñu doon wax léegi. Sawara daal léeg-léeg ñu jox benn waay muy naan bés di ko naan ba mandi, dafa ne jeex na. Jamono ba mu koy naan sax Ibnu Kasir day wax ne jamono buy naan rek ci la ñuy jël bolde bi dóor ci bopp bi, wa lahum maqaami'u min hadiid. Bu noppee ñu sotti ndox mu tàng ci kaw bopp bi. Hadis Abi Umaama daa wax ne ndox moom ñuy wax min maa'in sadiid, jaam bi wala yaasu billah bu ko jëmalee ci gémmiñ gi, kanam gi day daal di ñor, dara bopp bi fulleeku, mu naan ko, mu àgg ci butit gi, mu dagg ko, mu jaar ci dubur bi génn. Wala yaasu billahi taala. Léeg-léeg am koo xam ne silsilaan ca ay salaasil, mooy ay jéng ñañ ca tànk ya, ñenn ñi ñu ngeex leen, ñenn ñi di naan ndox moomu ñu wax noonu, ñenn ñi nekk ci sedd bu tàng bu sedd sedd sedd, ba ay xeetu mbugal la daal. Wa axaru min shaklihi azwaaj, hada falyazuquhu hamim wa ghassaaq, wa axaru min shaklihi azwaaj. Wala yakaadu yusiiquhu wa yatihi almawtu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit wa min waraihi adabun galiz. Waliyaasu billahi taala. Sawara ñëpp dañ cee war muslu, Yàlla Yàlla musal ci sawara. Masalu alladina kafaru bi rabbihim, misaalum ñi nga xam ne dañoo weddi seen borom, maanaam sifatu alladina kafaru bi rabbihim, loola loolu la Jalaali di wax, maanaam sifatu alladina kafaru bi rabbihim, mu ne amaaluhum badal la ci masalu alladina kafaru. Am ñu ne masalu alladina kafaru, masal ji ci boppam mubtada la, xabara mooy wa fii ma yutla alaykum masalu alladina kafaru. Am ñu ne dañoo dagg mudaaf ma, mooy masalu amaali alladina kafaru, misaalum jëfi ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla. Ñi nga xam ne am na sax ñoo xam ne dañoo wax ne maanaam masal bi ñoom dañ ko fee dugal waaye amu fi maanaam, maanaam alladina kafaru bi rabbihim rek la. Wa ala kulli xaalin, ñi nga xam ne dañoo weddi seen borom, amaaluhum seeni jëf yi nga xam ne moom la ñuy jëf fii ci àddina ci zahir bi di tegtale lu baax, léeg-léeg musiba am ci dëkk ñu wàcc fa tuur fa lu dul jeex ci ceeb mbaa lu dul jeex ci am pepp, nit ñi di ko njëkkan ci ñu naan ah moom day salibul ahmar day baax nañ lool, waaye gëmuñu Yàlla. Ñooñu amaaluhum seeni jëf benn muy xirab dayf, berndeel gan, wala muy birrul waalidayn, topp ñaari wajur, wala xeeti baax yëpp yoo xam ne ñoo ngi koy def, ndegam ñoom dañoo manqué jumtukaay bu baax boobu ñuy wax ngëm. Amaaluhum seeni jëf karamaadin day mel ne lan ab dóom. Ban façon dóom? Dóom boo xam ne ishtadda dafa tar ar riixu ngelaw la bihi ak moom, maanaa kër gépp ab dóom la waaye ngelawul, ñu jekki-jekki rek dëkk bi calameer, dëkk bi calameer, ana nu dóom bay def? Naaw, mënul caa téye dara. Karamaadin day mel ne ab dóom boo xam ne ishtadda dafa tar ar riixu bi. Loolu day wane ne kon dóom boobee na nga xamee ne boo ko fekkoon avant ngelaw li di ngelaw nga mën caa tibb, bu xasee ngelaw li xasee tar mënutoo caa laal, mënutoo caa laal dara. Kon ñoom ci seen zahir dañoo defoon ne li ñu def baax na, mais buñ demee ba ci suñu borom subhanahu wa taala, wa qadimu ila ma amilu min amalin fa ja'alnaahu habaan mansura. Ci ay barab yu bëree bëri alquran dafay wax seen jëf yooyu. Masalu ma yunfiquuna fi hadihi alxayati dunya kamasali riixin fiha sirrun asabat xarsa qawmin zalamu anfusahum fa ahlakat. Misaalum li ñuy dundale fi hadihi alxayati dunya, ci dundu addina gi, daa mel ne ngelaw loo xam ne ngelaw li daa ànd ak sedd, fekk ñu bayoon ba nga xam ne góob ca des ngelaw la ak sedd ba wàcc fa, fa ahlakatu yàq ko. Wa ma zalamahum allahu kat Yàlla tooñu leen. Ci def walakin anfusahum yazlimun. Borom bi subhanahu wa taala ci beneen barab, walladina kafaru a'maaluhum, suuratu Nuur, Kasara biqi'a, day mel ne ndoxum jinne wala njënoo ci ab pàkk. Ki mar bu ko séenee day defee ne maanaam ndox la, yaxsibuhu zamaanu maan xatta ida jaahu lam yajidhu shay'a. Kon mi ngi noonu, karamaadin ishtaddat bihi riih fii yawmin aasif, bis boo xam ne calmeer, bis bu calmeer, fi yawmin aasif. Foofu ñetti wax ngi fi yawmin aasif. Al usuuf sifa la ci ar riix, waaye lu tax kon ñu melal ko ci yow, maanaam fi yawmin aasif, te xam nga ne al usuuf muy calmeer, ngelaw laa koy def, waaye bis ba du ko def, waaye calmeer la ci yow ci bis bi laa amee, moo tax ñu laaj ko ci. Comme ni nga naan yawmun xaarun wala nga naan yawmun baaridun, maanaam ndaxte sedd bi ak tàngoor bi daa am ci biir bis bi benn. Wala ñu ne fi yawmin aasifi riix, dañoo dagg riix ba, dañoo dagg baatu riix bi fi yawmin aasifi riix, ndax tuddoon nañ ko ci ginnaaw, ndax dañoon karamaadi ishtaddat bihi riix, moo tax ñu dagg ak riix boobu. Wala ñu ne fi yawmin aasif, aasif bi ci boppam dañ dafa topp fi yawmin, ñu toppal ko ko ci wàllu li'raab, waaye moom sifa la ca riix ba, comme ni ñaan juxru dabbin xaribin, te fekk xaribin jooju topp maanaa mudaaf moomu, topp mudaaf ilayhi, waaye na nga topp mubtada ba, dañoo war a naan juxru dabbin mooy paxu mbëtt moo ne xaribun, waaye dañ naan juxru dabbin xaribin. Ñetti wax yooyu ñoo ci nekk ci ala kulli haalin. Liñ ci yitteel foofu mooy rek ñu xam ne ñi weddi seen boroom, seen jëf yi daa mel ne dóom boo xam ne daa calmeer ci ab bis, dóom ba ànd ak moom dem, calmeer la yóbbaale dóom ba. Ba tax na ñoom laa yaqdiruuna, ñoom kufaar yooyu, ala shay'in mimma kasabu fi dunya, maanaam mënuñoo jekk dara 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 dara, comme ni nga xam ne dóom bi nee naa la bu calmeer a gën mën nga ko faa fekk tibb, waaye nag bu xasee bay naaw moom mënu ko caa jëlee dara. Ñooñu itam loolu moo leen dal. Mu des mbokk yi, xam nga tax Yàlla joxe am solo yi, wa tilka al amsaalu nadribuha linnaas laallahum yatafakkaruun. Beneen barab, kadalika yadribu llahu al amsaala linnaasi laallahum yatadakkaruun. Da koy def ngir ñu xalaat, daa bëgg nga xalaat, moo tax muy joxe misaal yi mel noonu. Moo tax moom amul misaal mum du joxe, donte la gën a tuuti ci ay mbindeefam la. Inna Allaha la yastaxyi an yadriba masalan ma ba'uuda fa ma fawqaha. Moo tax nga gis mu di ko joxe ci al ankabut, muy jargoñ. Ñu jël ay péete bàyyi Yàlla, dañoo mel ne jargoñ woo xam ne daa wut ab néeg ci néegub jàmbur. Masalu alladina ittaxadu min dunillahi awliya ka masalil ankabuuti ittaxadat bayta. Jargoñ foo ko fekk ci néegub jàmbur lay wutub néeg, te néegam du fekk tàngoor, du fekk ab jant, te boo ko xoolee seen ko lu mu néeg di jël jël ñu. Ka masalil ankabuuti ittaxadat bayta, néeg yëpp ba ca gën a doye di mooy néegub jargoñ, waaye dañoo xonq. Wa inna awhana al buyuti la baytul ankabuuti law kaanu yaalamuun. Yàlla xoolal foofu nee na la baytul ankabuuti, waxut la baytul anaakib. Ndekete néegub jargoñ benn jargoñ fay dëkk, buy jur ku ñëw mu rey la. Ittaxadat la Yàlla wax, da koo jigéenal, ndekete bu jigéen bàyyi nen, waaye bu góor ba nenut, loolu bu yàgg lañ ko xam. Masalu alladina ittaxadu min dunillahi awliya, loolu la masalu alladina ittaxadu min dunillahi awliya ka masali ankabut ittaxadat baytan. Foofu joxe na misaal boobu ci ankabut, léeg-léeg mu joxe ko ci weñ. Inna alladina tad'una min dunillahi lan yaxluqu dubaaban, yàgg rek bi tay, walaw ijtama'u lahu, wa ala kulli inna Allaha la yastaxyi an yadriba masalan ma ba'udan, bu doon aw yoo sax mën na caa jox misaal fu ma fawqa. Misaal yooyu kon daa bëgg laallahum yatafakkarun, laallahum yatadakkarun. Waaye nag borom xam-xam yi ñuy dégg misaal yooyu. Moo tax fi ma doon wax léegi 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 léegi, boo doxee tuuti danaan wa tilka al amsaalu nadribuha linnaas wa maa yaqiluha illa al aalimuun, illa al aalimuun. Kon am si la yooyu suñu borom subhanahu wa taala loolu si jublu. Même am si la yooyu daa am ñu ci réer, am ñu ci gindee. Bu am si la ñëwee, fa ama alladina amanu fa ya'lamuuna annahu alxaqu min rabbihim wa ama alladina kafaru fa yaquluuna mu lii lu mu doon ay li Yàlla bëgg wax fii, maada arada allahu bi hada matala kadalika yudillu llahu man yasha wa yahdi man yasha wa ma yudillu bihi illa alfasiqin. Kon bul laaj, bala ngaa laaj Yàlla wax na la lu tax muy joxe am solo yooyu. Dalika loolee mbokk yi huwa dalaalu baid, loola moo di réer bu sori. Yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sun'a, nit koo xam ne ñu ngi foog ne li ñuy def baax na te day dem ba yomal qiyaam nekk def bënd la, waliyaasu billah. Dalika huwa dalaalu baid. Borom bi tekki ne alam tara anna Allaha xalaqa alsamawati wal arda bilxaq. Alam tara, xanaa gisuloo ci sa biir xol ci ne anna Allaha, borom bi subhanahu wa taala, xalaqa moo doon bind alsamawati juróom-ñaari asamaan yi, wal arda moo doon bind itam juróom-ñaari suuf yi, waaye da koo bind ci lan? Bil xaqi, ci kaw ak dëgg la ko bind.
Moo tax ñi fi indi itam ci dëgg lañu war a dund, ci lañ war a dee. Yàlla indiwut fii ci kaw suuf kenn nag ci ay caaxaan, dala fee indi ci dëgg. Ndax loolu bu fi indi woon nit ñi ci caaxaan, afokat lay nuru, wala yaasu billahi taala. Suratul Anbiya dafa nekk: wa maa xalaqna samaa wal arda wa ma baynahuma laa'ibin. Asamaan ak suuf bi ñu ko xam ngeen ne ci ay laa'ib de, dégg nga? Wa maa xalaqna samawati wal arda wa ma baynahuma illa bil xaq. Am na asamaan ak suuf li ci diggante bi ci dëgg laa ko bind. Wa maa xalaqna samaa wal arda wa ma baynahuma baatila, bindu ma ko baatilan de. Yéen ñii itam afa xasibtum annama xalaqnaakum abasa. Kon bindu ma leen ci ay caaxaan, asamaan ak suuf itam bindu ma ko ci ay caaxaan, dama ko bind ci kaw ak dëgg. Moo tax dama leen dëgg ci lépp war a taxaw, ñëpp dañoo war a dund dëgg. Dégg nga? Dëgg nag ku ko bëgg a xam mooy Yàlla. Ala kulli shay ma xala Allah baatilun. Sallallahu alayhi wa sallam nee na wax ju arab ma ko wax, kalimatu labib moo ci gën a doon dëgg, mooy lu dul Yàlla neen la. Wolof nag dana ko wax waaye gëmul. Ala kulli shay ma xala Allah baatilun. Dégg nga? Ibnu Kasir nee na bind na juróom-ñaari asamaan yi ak la ca ak li ci asamaan, muy jant boo xam ne waxoon naa leen ne leen njariñam dañuy fekk ci fii lu nekk, weer wa njariñam dañuy fekk ci fii lu nekk. Mu def fa ay kawaakib, ay biddi yoo xam ne yenn yi sayyaara la, yenn yi dañuy dox di dem, yenn yi dañoo taxaw, ak yu bëri bëri yoo xam ne man ca kaw. Suuf si itam mu bind ko mu nekk mihaadan, def ko muy laltaay. Léeg-léeg nga dox ba yàgg ñu ne tund wële mu nekk maanaa aw tund, wala mu ne nga gis fenn foo xam ne kekk lay doon, wala nga gis foo xam ne gannus lay doon. Yooyu yëpp borom bi subhanahu wa taala dafay wane kattanam, dafay wane kattanam ak bëgg noo xamal ne ki mën a bind yu rëy yooyu bindaat leneen lu ko gën a suufe, maanaa wa huwa ahwanu alayhi, loolaa gën a yomb fi moom. Awalaysa alladi xalaqa alsamawati wal arda bi qadirin ala an yaxluqa mislahum? Bala. Maanaam ki bind li gën a rëy kay li xel nag mooy mën naa ko bind lu gën a tuuti. Awalaysa alladi xalaqa alsamawati wal arda bi qadirin ala an yaxluqa mislahum? Bala wa huwa alxallaqu alalim. Borom bi tekki ne in yasha, bu ko soobee moom Yàlla, yudhibkum, mu jële leen fi yéen ñëpp, mooy ngeen faatu. Su ko defee li muy def, bu leen fi jëlee ba ngeen nag li muy def, wa yati, mu indiwaat, bi xalqin jadid, mu yu bees, mu indi yu bees. Loolu teewu ko de. Ah, loolu moom da nga koy dund wax ne ana suñu maam yi, ana suñu maam yi ak seen maam yi ak seen maam yi, nu ñuy ñooy adhabahum allahu subhanahu wa taala, adhaba allahu bihim, Yàlla jële na leen fi, indiwaat yeneen xalq jadid. Waaye nag li Yàlla bëgg a wax foofu dëgg mooy su ngeen ma nangulul, danaa indi ñoo xam ne ñoo may gën a nangul ci yéen. Ndax Yàlla jële nu fi indiwaat ñeneen képp te ñooñu gënuñu ñoo nangu, day mel ne kon la fi ñëwoon rek ñoom moo fi nekk. Moo tax yeneen barab suñu borom day wax ne yaa ayyuha alladina amanu man yartadid minkum an diinihi fa sawfa ya'ti llahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbuna wa in tatawallaw yastabdil qawman ghayrakum summa maada la yakunu amsalakum. Kon bu ngeen nanguwut a nangul Yàlla ci lim leen di sant, mu jële leen fi. In yasha yuzhibkum ayyuha nnaas wa ya'ti bi axarin wa kaana dalika wa kaana allahu ala dalika qadira. Maanaam loolu suñu borom mën na ko loolu baax, mën na ko baax, ndax ñun seede lañ ci. In yasha yuzhibkum wa ya'ti bi xalqin jadid wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Maanaam loolu tawut Yàlla. Wa ma dalika ala Allahi bi mumtani, maanaam loolu du lu taraw loo xam ne Yàlla da ko mënut, bal da koo def ba pare sax far. Borom bi subhanahu wa taala yëgalaale nu foofu, maanaam dekki ëllëg, yëgalaale nu ko dekki ëllëg ak mën a nekkal bu baax. Léegi nag génn nañ noonu ñu Alxuraan dem naa nun barsàq, yëg leen ko nan bokk dem barsàq noo nga fa léegi nekkatul fii de. Borom bi subhanahu wa taala nee na wa barazu, génn nañ, génn. Ana ñu génn ñu dul ñun ñi ak suñu morom? Fu ñu génnee? Min al ajdaasi ila rabbihim yansiluun, ci seen biir bàmmeel yi lañ bàyyi ko, ñoom ñëpp taxaw. Wa barazu foofu fii maadin la jëfandikoo, daa mel ne fi'il mudaari lañ waroon a jëfandikoo, waaye li taxaquqi wuquil amri, ngir wan laa xamal ne Yàlla ci moom mbir mi daa am ba mu jàkkaarloog moom xanamum, innahum yarawnahu ba'idan wa naraahu qariba. Wa barazu, gaañu génn nañ. Ba ñu génnee ci kanam kan lañ taxaw? Lillah, ci kanam Yàlla lañ taxaw ñun ñëpp, ndax suñu borom la bindoon sàkkoon ñun ñëpp. Bi ñu génnee ci suuf, suuf jëkk nu itam, ci kanam Yàlla lañ taxawaat jamian, bàyyiwuma kenn, ñëpp génn. Wa barazu lillahi jamia, albarru walfajiru walfasiqu walkafiru, ñëpp génn, ñëpp génn taxaw ci kanam Yàlla.
Wa xasharnaahum, ndax bàyyi nañ kenn, falam nugaadir minhum ahada, bàyyiwuñ kenn, ñëpp lañ tàng dajal leen ci benn barab. Wa barazu lillahi jamian, foofu nag xuloo bu tàng nga fa. Fa qaala, wax addu'afaau al atbaa, ña toppe woon, ña toppe woon la mufassiruun yi wax mooy ñu néew doole ña. Ana ñu ngi waxal lilladina stakbaru, ña ngay waxal ña rëylu woon, ña nga xam ne baatub laa ilaha illa allah muy tawxiid bi yonente yi indi dañ ko lànk ñoom, am ñu leen topp ñu ànd ak ñoom ci ay caaxaan. Xoloo yi foofu lilladina stakbaru, li tax ma ne lilladina stakbaru, borom bee wax ci beneen barab, aqbala baaduhum ala baadin yatasaaluun qaalu innakum kuntum ta'tuunana an il yamin. Borom bi nee na ba ñu dekkee atbaa yi dañoo wax matbuun ya ne leen yéen ñii kuntum ta'tuunana an il yamin, ñetti leen ci an il yamin boobu, yéen ñii yéenu doon waat Yàlla ne ci dëgg lañ nekk ba tax ñu topp leen, ndeket nekk leen ci dëgg. Benn an il yamin, wala yéen da ngeen a waxoon ne maanaam li ngeen nekk diine ju dëgg la, di al yamin dañ koy firee diin, dañ koy firee diin, wala anil yamin mooy da ngeen ñoo forcé woon ba dugal ñu ci li ngeen nekk. Ba tey anil yamin summa la axadnaa min baatu yamin am na foofu de, summa la qata'naa minhu wala taqawwala alaynaa ba'd al aqaawil la axadnaa minhu bil yamin, maanaam bil quwwa. Wala itteel ñu ala kulli haal innakum kuntum, gaa yaa ngay wax ak ñoom, yéen ñii yéen ñu daan waat naan li nekk dëgg la bañ topp leen, innakum kuntum ta'tuunanaa anil yamin, dañ leen bal lam takunu mu'minin, dama ne yéen ñii yéen a gëm kon képp bu leen ñu lay de, qaalu bal lam takunu mu'minin wa ma kaana lana alaykum min sultaan, amul benn noteel buñ maanaam dëgg amul kenn koo xam ne mën na laa not ba yóbbu la ci ay caaxaan. Doomu aadama amul ab capacité man laa not dugal la ci ay caaxaan, mënu ko. Comme ni nga xam ne suñu borom bu ko soobee mu dugal la léegi ci dëgg, doomu aadama mënut lool. Doomu aadama bu ko neexoon léegi mën laa dugal ci caaxaan. Kon wa ma kaana lana alaykum min sultaan, li ci def bal kuntum qawman taaxiin, wax leen seen bopp yéen ñii yéen a deewoon, bal kuntum qawman taaxiin. Ba ngeen deewee nag sax fa xaqa alayna, mooy fa xaqa alayna qawlu rabbina, la Yàlla waxoon ne la am la anna jahannama min al jinnati wa naasi ajmain, danaa feesal jahannama ci ay jinne ki nit, loola moo dal suñ kaw. Fa xaqa alayna qawlu rabbina, kon tax na ñun ñëpp nañu dugg ci biir di mos mbugal ñu, inna la zaa'iquun. Ñun danoo deewoon, ngeen topp nu deewoon leen, fa axwaynaakum inna kunna gaawin. Borom bi nee na xamalu mën a xeeto waaye ñoom ci biir mbugal ma ta bokk fa innahum yawma idin fil azaabi mushtarikuun. Inna kadhalika naf'alu bil mujrimin, noonu laay def kàccur yi moom yaa mujrimin ñooñu mu ne innahum kaanu ida qila lahum laa ilaha illa allah yastakbirun, mooy ñooñu nga xam ne baatu taw ba rek lañ daan mën a dégg, boo ne laa ilaha illa allah Yàlla rek bu nekk yastakbirun, ñu rëylu wane na loolu du loolu wér. Innahum kaanu ida qila lahum laa ilaha illa allah yastakbirun wa yaqulun a inna la taariku alihatina, léegi da ngaa bëgg ñu bàyyi suñu Yàlla yi ngir shaa'ir bi nga xam ne majnuun la, waykat bi nga xam ne dof la. Ah, way bi léegi moom waykat bi dof li shaa'ir majnuun, bal jaa bil xaq, da ngeen xam rek, bal jaa bil xaq, lu ngeen di dëgg la de, du dof de, bal jaa bil xaq wa saddaqa al mursalin wala mursalu mursalin wa saddaqa al mursalin innakum la daa'iqu al azaabi al alim. Yéen ñëpp tey da ngeen mos mbugal mu metti moomu, wa ma tujzawna illa ma kuntum taamaluun. Seet na nag illa ibadallahi al-mukhlasin, mooy loolu muy continuer. Waaye fii nii borom bi nee na ña nga xam ne fa qaala alladina wa barazu lillahi jamian fa qaala du'afa lilladina istakbaru. Lii nag xuloo bii bàyyil xel ne xuloo bii biir sawara la de, bokkut dugugul de, bokkut te bañ dugugut, xuloo na ñoom bañ dugugut, buñ duggee itam dañu xuloowaat. Su fekkee da ngaa bëgg ma indil la xuloo bañ doon xuloo bañ dugugut, ba tey mën naa la ko indil. Xuloo bañ doon xuloo bañ dugugut sax moom lañ war a indi ba noppi door a indi xuloo bii ñu xuloo ci biir buñ duggee ba pare. Bañ dugugut, borom bi subhanahu wa taala daa wax ne wa yaqulu mata hada alwa'du in kuntum sadiqin qul lakum mi'aadu yawmin la tasta'khiruna anhu sa'atan wa la tastaqdimun wa qala alladhina kafaru lilladhina istud'ifu. Déedéet, maa ngi ci suuratu Saba yi, suuratu Saba yi laa nekk. Walaw tara laa bëgg a wax, jazakumullahu xayran. Kay boo gisoon, boo yoroon bët yu mën a ñis, walaw tara idi zalimun, boo gisoon tooñkat ya mawqufuuna ñu taxawal leen inda rabbihim, ci seen borom ñu taxawal ñëpp inda rabbihim. Walaw tara idi zalimuuna mawqufuuna inda rabbihim yaqulu alladina stud'ifu, ña nga xam ne ñu ne néewaloon doole di wax lilladina stakbaru, Ne leen xam ngeen ne yéen ñi budul ko nag yéen ñu gëm Yàlla yéen a de, lawla antum lakunna mu'minin, budul ko nag yéen ñu gëm Yàlla. Ñooñu ne leen gis ngeen, anahnu sadadnaakum anil huda. Léegi nag ñun ñoo dox seen digganteeg njub. Ñu ne laaj leen ko seen bopp, ku dox seen digganteeg njub yéen mbooloo mi? Kan moo dox seen digganteeg njub? Kenn. Anahnu sadadnaakum anil huda, bu leen ma lay ko bal kuntum qawman mujrimin, da ngeen nekkoon ay kàccoor. Maanaam da ngeen nekkoon ay kàccoor, moo tax ñun ba nekkee ci ak ci ay caaxaan woo leen def ngeen fekk suñu ci. Waaye xam ngeen ne ñun doxuñu woon seen digganteeg dugg ci jàkk de, doxuñu woon seen digganteeg wéetal seen borom subhanahu wa taala, déedéet. Bal kuntum qawman mujrimin. Wa qaala alladina stud'ifu, bàyyiwul de, bal makru layli, wax leen ci wax ji, yéen ñu doon fegal guddeeg bëccëg, bal makru layli wan nahaar mooy la kay pexe ma mooy lan? Iz ta'murunana an nakfura billah, yéen ñu daan digal nu weddi Yàlla, yéen ñu daan wax ne wutal leen Yàlla ay morom wala ja'ala lahu andaada. Yéen la bu ñu weddee Yàlla yéen la, bu ñu wutalee Yàlla ay morom yéen la. Su borom nee na ñu ne xiin kenn ku nekk na bu am rëcc, wa asarru nadaamata lammaa rawal azab. Loolu mooy bañ dugg sawar. Waaye bañ duggee ba ca biir itam, borom bi subhanahu wa taala ci beneen barab daa wax ne hada fawjun, maanaam ñi nga xam ne ñooy matbuun yañ toppoon ci lu dul ak dëgg bi ñuy dugg, malaayika yi dañ leen a wax ne leen beneen fawjun ngi ñëw de yoo xam ne dañuy su toxu ak yéen. Hada fawjun muqtahimu maakum, hada fawjun muqtahimu maakum. Ñooña ne laa marhaban bii, ah laa marhaban bii, ñu ñooñu itam ñun laa marhaban bikum yéen tamit, te yéen ñu gën lépp yéen itam ñi li antum qaddamtum lana. Ñu mun ci loolu, waaye da nga dem ba ci biir ne Yàlla lii daal su ne ko su ne ci dugal, man qaddama lana hada fa zidhu azaba di'fan fi naar. Cheikh bi ñu xool ba yàgg ñu dugg biir sawara daa ne loolu day am na ñoo xam ne dañ leen daan reetaan àddina, mu fasal ne ku mel ne Ammar, ku mel ne Bilal, gaa ñu ñoom tumuranke, ñoo dañu julli ñu tumuranke lool, gaa ñi daal leen ree. Mais ñu dugg ba ci biir gisuñu ñooña, ñu ne déet ñoom suñu bët yi baaxut, ana ñooña, ana ñi nga xam ne attaxadnaahum suxriyan, ñun daanaka ay reetaan lañ leen jàpp woon ci àddina, dugg na nga war a gis ñu ne wala léegi dañoo nekk foo xam ne suñu bët da ko mën a gis am zaaxat an mun ab toog, dañoo nekk foofu ñu nga àjjana. Inna dalika la xaqun taxaasumu ahli naar, loolu dëgg la de, mooy xulub waa sawara. Borom bi subhanahu wa taala fii may wax nag mooy ba ñu nekkee ci biir ak fee ma jógee léegi ba ñu nekkee ci biir, wa iz yataxaajjuuna fi naar ba tey fa yaqulu du'afaa lilladina istakbaru, mooy ñun li ñu wax fii. Kon lu ñu wax inna kunna lakum tabaan, inna ñun day kunna nekkoon tabaan di way topp lakum ñeel leen, ñun de yéen lañ toppoon. Tabaan jamu taabi la, comme ni nga xam ne xaras jamu xaaris la, tabaan jamu taabi wala tabaan nekk masdar, maanaam ba muy taba ñun yéen lañ toppoon. Léegi nag ab laaj dong, benn laaj lañ leen di laaj, fa hal antum ndax yéen mughnuuna anna mën ngeen moo défendre min adabillahi, min bayaaniya la, noonu la Jalaali di wax, minu ñaareel gi nekk min tabiidiya. Dañ leen di laaj ndax mën ngeen moo défendre ci lan min adabillahi ci mbugalum Yàlla min shay ak lu mu tuuti tuuti rek, loolu dañ leen koy laaj, maanaam mbugalum Yàlla nii ñu jàkkaarloo ndax mën ngeen ñu cee défendre dara dara dara. Fii borom bi waxut tontu li dëgg, am na beneen tontu bu mu joxe, fi mu dëgg la joxe ne tontu, waaye ci beneen barab tontu la mu joxe daa mel ne gaa ñi dañoo wax ne fa hal antum mughnuuna anna nasiban min an naar, ndax mën ngeen ñoo défendral donte ab nasib la min an naar, nga xam ne am na lu ngeen ñu mën a fegal ci biir sawara. Mais ah ñun ñëpp ñu duggoon nekkandoo ci biir ngay lakk ngeen di lekk lu bokk lu ñuy lakk ñu leen di défendre, inna kullun fiha, inna kullun fiha, ñun ñëpp ci biir bi te Yàlla àtte na jaam bi ba pare, inna Allaha qad hakama bayna al ibad. Ah loolu la, kon du wax leen leneen, loolu moom mën na. Yeneen barab subhanahu wa taala di wax ne udxulu fi umamin qad xalat min qablikum min jinni wal insi fi naar kullama daxalat umma, mbooloo mu dugg laanat uxtaha, kam fa fekk da koy rëbb, laanat uxtaha, ba ñun ñëpp dajaloo ko nag, xatta ida daaraku fiha jamia qaalat uxraahum li ulaahum rabbana haula gaañaa ngi adalluna ñoo ñu réeral faatihim azaban di'fa fi nnaari la min annaar. Ci beneen garab yawma tuqallabu wujuhuhum fi nnaar, fàttaliku bi dañuy wëlbati seen xar kanam yi di ko lakk sawara. Yawma tuqallabu wujuhuhum fi nnaar yaquluna yaa laytana, aka neexoon ñu topp Yàlla ko yonente, yaa laytana ataana Allah wa ataana rasula, daan ne Yàlla suñ sang fii lañ toppoon ak suñ wóore yii, inna ataana saadatna wa kubaraana fa adalluna sabila, noonu sànq bañ fàtte yoona, rabbana aatihim di'fayni min al-adabi wal anhum la'nan kabira. Loolu borom bi subhanahu wa taala na koy nettali Ngir képp koo xam ne yaa ngay topp ca ginnaawam na la teg ci kaw ak dëgg, ni yonente bi alayhi salatu wasalaam jiite woon sahaaba yi topp mu leen di teg ci kaw ak dëgg. Fa hal antum mughnuuna anna min adabillahi min shay? Ñu ne leen law hadaana Allah, qaalu law hadaana Allah, bu nu Yàlla gindi woon ba ñu nekkee addina day la hadaynaakum, kon mu gindi leen te kon duñ dugg fii. Waaye ba ñu nekkee addina Yàlla dañoo réeraloon, ngeen topp lu mu réeral leen, moo tax kon fii rek la ñu mbokk nekk. Law hadaana Allahu la hadaynaakum. Loolu nag mooy maanaam sawaun alayna ajazina am sabarna ma lana min mahis. Ñaar dong fi mën a am, mooy nu saalit mbaa nu muñ, nu saalit mbaa nu muñ. Bu ñu saalitee amuñu fu ñu mën a muccee, bu ñu muñee amuñu fu ñu mën a mucc. Mu ko yi dañuy wax ne dañoo toog ñoom waa sawara ba yàgg ñu ne kaay leen ñu jooy, ndax ñu dugg àjjana jooy yu bëri leen fa dugal, ñu jooy ba seen xol seen jooy jëriñ dara. Ñu ne nan muñ kon, muñ muñ ñu muñ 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 ñu jëriñ dara, ñu ne sawaa'un alaynaa ajaza'naa am sabarnaa maa lanaa min mahiis. Benn waaye xutbakat bu mag jug taxaw. Dama qiyaama am na ñaari xutbakat yu fa nekk, kenn ci Iblis la, mooy waaje xutba fii, mooy waaje xutba waa sawara. Mufassiroon dañoo wax ne yonente bi alayhi salaatu wassalaam bi nga xamee ne gaa ñu ci tartar yi, dañoo dem ci Nuux, dem ci Muusa, dem ci Isa, Isa yebal leen ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Yonente bi ne bëri xet bu gën a neex xeeñ ko, mu jug taxaw ci kanam Yàlla, su jóg ci kanamam suñu borom sax ko ay baat yoo xam ne xeeti tàgg la, mu tagg ko Yàlla, mu ne ko rammul, yëkkatul sa bopp, irfa ra'saka washfa tushaffa. Bu ñu defee loolu waa sawara seen loolu daana jullit ñi day am na ku leen ramul, kay ma wut ku ñu ramul, ñu ne Iblis dong nga mën a ramu de ndax mënu réeral. Ñu woo Iblis mu ñëw taxaw ci seen kanam, wa qaala cheytaan, qaala cheytaan boo xam ne kañ la maa qudiya al-amru, ba ñu àtte mbir mi ba mu jeex, waa sawara biir sawara, waa àjjana biir sawara, waa àjjana biir àjjana. Xutba bi diglu leen ko mbokki. Inna Allaha waadakum waada alxaqi benn, wa waadtukum, waxul waada alxaqi de, fa axlaftukum. Inna Allaha, borom bi subhanahu wa taala, waadakum, da leen a digoon yéen ñii nekk sawara, waada alxaqi, wa doon boo xam ne dëgg la woon, waadallahi xaqa, inna Allaha laa yuxlifu almiaad. Loolu lépp xamoon ngeen ko. Daalu dëgg la leen Yàlla daaloon. Wa waadtukum, man tam ma daaloon leen, waaye waxul waada alxaqi de, wa waadtukum, ma daal leen. Xam nga ngeen doon daala, yaiduhum wa yumannihim wa maa yaiduhum shaytaan illa gurura. Alquran leer nag ci beneen borom. Borom bi subhanahu wa taala wax nañu ba tey fala taxurrannakum alxayatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxarur. Wax nañu ba tey inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa innama yad'u xisbahu liyakunu min ashaabi sair. Man nag ba ma leen doolee fa axlaftukum, daa leen a posé. Laa waxoon dara laa ci defut, waaye Yàlla waxoon lépp la def. Man laa waxoon dara laa ci defut. Maa ne woon laa jannata wala naara wala baas, sawara amul de, ajana amul de, rek yëpp dañuy wax rek. Loolu laa waxoon, ngeen dëggal ma ca. Mbokk yi fi nekk ci biir sawara rek bàyyi leen xel, ma jox leen leneen mooy wa maa kaana li alaykum min sultaan. Te bu ngeen ko xoolee da ngeen xam ne li may wax dëgg la. Wa maa kaana li alaykum, aw ma ci seen kaw genn xeetu noteel, aw ma ci seen kaw genn way min xujja. Ndax suñu borom ba mu leen doolee da leen a jox ay lay yu leer yu wane lim doole dëgg la. Waaye Iblis amul kenn kum dool dool boo xam ne da caa teg ay preuve yu leer yu wane la ma wan dëgg la. Wa maa kaana li alaykum min sultaan. Man daal illa an daawtukum, illa jooju istisna munqati la mooy lakin daawtukum, waaye dama leen a woo fastajabtum lii, ngeen wuyu ma, dama leen a woo ngeen wuyu ma de. Baar ba yéen a fa ñëw, ndax da ngeen ñam te da ngeen faa ñëw, waaye da ngeen faa fekk da ngeen soxla ba tey sàngara ba. Jigéen ña ñu futteeku ña ñu raflewu ña, géej gi yéen a fa dem fekk ba jigéen ñu futteeku ña raflewu ila axiri. Loola man maanaa la dama leen war a nga ñëw fastajabtum lii. Kon nag rek waaye may li ma jàmm, li ma jàmm kat fala talumuni, bu leen ma yedd, waluumu anfusakum, yedd leen seen bopp, ndax yéen a gën a tey ne maa ana déet man bi musrixikum, ma man leen a xet loolu xam ngeen ko moom. Wa maa antum yéen tam bi musrixi yi ngeen mën maa xet li, ndax moom mi ngi ko def kar bi moom kat mënuma leen a xet li yéen ñii, waaye yéen tam mënu leen maa xet li. Te it nag ma xamal leen ne ku ngeen man ni ñu doon booleeg Yàlla démb, ma xamal ne Yàlla moom amul morom. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Loolu moom fu ngeen bàyyi ko xel. Ki ngeen ma doon booleel démb, maanaam loola ma weddi naa ko.
Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Borom bi subhanahu wa taala nee na inna zalimin, tooñkat ya, lahum adabun alim, ñeel na leen mbugal moo xam ne mu metti mu métte métti la. Lii day bu ko Yàlla xibaaree ay jullit yu dox ci kaw suuf faatoo guñ wàccoo na ak ñoom. Di wax a wax a wax ba wax ko ci biir sawara, di wax a wax ba wax xutba ba bopp seytaane ba ak Isa ma xuloo moom tam aku xeetam, kooku moom laa bàyyi woon ci xutbam ñaareel bi. Moom tam dañ ne ko anta qulta linnaasi ittaxiduni wa ummi ilaahayni min dunillah. Isa, yow yaa waxoon jàppe leen ma man ak saa ndey ñu nekk ñaari ilaah, ñu bàyyi Yàlla. Wa qaala allahu la tattaxidu ilaahayni isnayni innama huwa ilaahu waahid. A anta qulta linnaasi ittaxiduni wa ummi ilaahayni min dunillah? Qaala subhanak, bala maa tontu subhanak, tontu bu waaye subhanak, Yàlla tere, subhanak, sellal naa la, laabal naa la walis loolu. Maa yakunu li, maa yanbaghi li an aqula maa laysa li bi xaq. Maanaam man sañu maa wax loo xam ne du dëgg, te loola maanaa dalik mooy su ma ko waxoon wax naa lu du dëgg. Maa yakunu li an aqula maa laysa li bi xaq in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu maa fi nafsi wala a'lamu ma fi ala kulli haal damaa bëgg wax ne ñaari xutba yooyu mu fasiroon loolu la ñuy wax ne ñaari xutba ñoo fa nekk. Xutba ba ne Isa koy xutba, xutba bi Iblis koy xutba. Muhammad Ibnu Kaab al-Qurazi nee na sawara gaa ñi dañoo nekk ci biir di lakk di lakk di lakk ba yàgg, ñu ne waaw, ñu wax xasanatu jahannam mooy ñi koy garde, ud'u rabbakum yuxaffif anna, woo leen seen borom mu woyofal, na woyofal, ud'u rabbakum. Gis nga ñu ñoo boo seen borom dañuy waay ñu ne waa ji nga dugal ci kaso bi nga wax ak gardien ba rek, waaw waxal ko waaye moom ñu rey fii ci ud'u rabbakum yuxaffif anna yawman min al-'adab. Ñooñu xam ne ñu leen tontu, ñooñu waxuñu Yàlla dara, dañu leen tontu ñoom. Awalam taku ta'tiikum rusulukum bil bayyinaat, amutoon ay yonente yu fa ñëwoon indi leen ay bayinaat yu leer nañ. Ñu ne sell loolu mu tontu bi, ndax mu tontu bu àndaa tontu bu tontu ba ñëwee mooy axa kay. Ñu ne kon fadoo woo woote leen, malaayika leen ko wax de, wa fadoo woo leen Yàlla, wa maa du'aa'ul kaafiriina illaa fii dalaal. Léegi ñoom seqatu ñoo xasana yi dara, xasana yi ñeexu ñoo waxal jekk-jekk ba yàgg wanaa daw yaa Malik, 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 yow comme yaa jiite xasana yow ñu ko ñoo waxal yaa Malik li yaqdi alayna rabbuk, nanu Yàlla rey nu dee, comme woyofal mën tam nanu dee ko benn yokk. Malik toog ba mu ñaax ko mu ne innakum maakisuun, ah yéen da ngeen fii sax de, innakum maakisuun. Li ci topp mbokk yi, laqad jiinaakum bil haqqi walaakinna aktarakum lil haqqi kaarihuun. Gis nga moom tam ñu leen tontu ñoo xam ne ñoo leen dëgg de, waaye ñu gën a wér ci ñoom dañoo leen dëgg ci ñu ne dëgg ñu ko bëgg bëriwul. Alquran ko wax. Ñu toogati ba yàgg ñu ne rabbana axrijna na'mal salihan inna muqinuun, génn nu, génn nu, ñu def lu baax, suñu toll nii wóolu nañ, xam nañ mbir yi dëgg la. Rabbi lu ca teg walaw shi'na la aatayna kulla nafsin hudaha walakin haqqa alqawlu minni la amla anna jahannama min al-jinnati wan naasi ajma'in. Bàyyiwuñ de, ñu nekk ci biir di yuuxu, moom yastariquuna fiha rabbana axrijna na'mal salihan ghayra alladi kunna na'mal. Ñu tontuwaat leen awalam nu'ammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar. Xam naa dañuy wax a wax a wax ba sonn, xam nga fu ñu dem ñëw na ixsaw fiha wala tukallimun, ixsaw fiha wal iyaasu billah. Ix baat boobu xaj lañ koy wax, xaj, xaj bu ñëw nga di ko dàq, ixsaw fiha bu kenn waxati, mu jeex, ñu naagu. Wax nañu wax ba sonn waaye dañoo mujj naagu, wal iyaasu billah. Léegi lakk ba continué wéy. Ñooñu noppi nañ ca wa udxila alladina amanu, ay àjjana yoo xam ne tajri ma ngay daw alanhaar ay dex min taxtiha ci ronam. Waaye ci ndigalul kan lañ ko duggee mbokk yi, maa ngi leen koy laaj, ndigalul kan? Bi izni rabbihim. Àjjana doo ko duggee ci ndigal su borom de, bi izni rabbihim, ci ndigalul seen borom lañ ko duggee. Tax na taxiyatuhum fiha salaam. Maanaam àjjana ña fa nekk nuyoo yu bëree fay am. Malaayika yi léeg-léeg dañuy dugg di leen nuyu, wal malaikatu yadxuluuna alayhim min kulli baab, salaamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba daar. Wa Borom bi salaamun alaykum tibtum fadxuluha xaalidin. Ñoom itam ñuy wal wa yulaqawna fiha taxiyatan wa salaama, taxiyatuhum fiha salaama. Ñoom seen biir seen ñoom seen biir itam salaam lay doon. Wa axiru taxiyatuhum fiha salaam wa axiru daawahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla la ñu mujj a sant foofee. Allahuma laka alhamdu fi l ula wal axira wa axiru daawahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Borom bi subhanahu wa taala nee na taxiyatuhum fiha salaam. Alam tara, ab laaj, kayfa daraba allahu masalan, xanaa gisuloo nan la Yàlla dóore menn masal. Benn misaal, Yàlla ngi joxaat beneen masal mbokk yi. Képp ku ko déggut la borom xam waxoon rek, saa bu Yàlla dar boo masal dégguma ko daay jooy, ndax xam naa ne bokkuma ci borom xam yi, ndax nee na wa maa yaqilu illa al-alim. Kalimatan tayyibatan, borom bi nee na maa ngi jox misaal ci kalima tayyiba, baat bu teey, muy laa ilaha illa allah, muy tawxid. Xam nga lu muy niroo? Ka shajara tayyiba, comme garab gu teey, comme ak tàndarama gu teey, comme aji gëm Yàlla. Am ñu ne iman la, am ñu ne mooy mu'min coofu. Baat bu teey boobu di laa ilaha illa allah, nga xam ne ci palaasam ci xol la, asluha cosaanam, fam samp ay reenam saabit dafa sax, wa faruha ay banqaasam daa dolli fi sama. Garab goo xam ne reen ya daa dëgër ci suuf, ba noppi peer ba yëkkatiku, ba noppi nag di joxe meññatam nag, tuuti ukulaha, di joxe meññatam kulla xiin, heure bu nekk ma nga joxe meññatam bi idni rabbiha. Loolu mooy lan? Ulama yi nee ñu mooy baatu laa ilaha illa allah, muy tawxid bu nekkee ci xolu doomu aadama, day nuroo garab googi nga xam ne dafa samp ay reenam ci barab ba dëgër. Furuu yi mooy lan? Al amalu saaliha, jëf yu baax yi jaam bi def, julli ya, woor ya, natt azaka ya, jikko yu baax ya, yooyu yëpp ay furuu la, ay bànqaas yoo xam ne ñu ngi yëkkati ko toujours. Tuuti ukulaha kulla xiin mooy ab jullit foo ko fekk mi ngi def lu baax, suba ngoon, heure bu nekk ñu koy jëf yi yëg di wéy. Ilayhi yas'adu al-kalimu tayyib wal amalu salih yarfa'u. Tuuti ukulaha kulla xiin bi idni rabbiha. Wa yadribu llahu al amsala linnas laallahum yatadakkarun. Buñ ijaara doo ko nekk, Yàlla day jox nit ñi ay amsaal ndax ñu mën a tadakkur. Wa masalu kalima, bala maa jóge foofu, yonent bi alayhi salatu wasalaam am na bis mu ne waaw, garab yi day am na ci garab goo xam ne si laa yaxaatu waraquha, ay xobam du wadd. Daa mel comme jullit nag, garab googu comme jullit. Abdullah ibn Omar nee na ma toog ca jotaay ba, ma xool Abubakar ak Omar, kenn waxul dara. Abubakar ma xool ko, kam ko ñetteele fàtte naa ko, waaye dem na ca bàyyam nettali ko loolu. Kenn waxul dara, mais sama xel dugg ci biir àll bi, dugg ci biir àll bi di raas garab yi, di ko raas, ba sama xel jox ne ma bu muytul ak tàndarama lay doon, waaye ma ragal ko wax comme gone la. Mu suuf sallallahu ne mooy am nax la. Ma dem Seydina Omar ne ko sallallahu alayhi bi mu laajee garab googu sama xel demoon na ba waaj a wax nax la, waaye damaa ragal. Mu ne boo Omar ne ma boo ko waxoon day loolaa ma gënal addina li ci biir. Boo suma doom sallallahu alayhi am lu muy laaj mu tontu. Loola mooy ab jullit kon dafa nuroog tàndarma. Am na ñu ne tàndarma gi ni mu nuroo mooy tàndarma boo daggee kaw ga mu dee, boo daggee kaw ga day faas. Misaal meneen mu Yàlla joxe ci kalima xabiisa, baat bu bon, muy ñàkk tawxid, waliyaasu billahi taala. Ka shajara xabiisa, comme garab gu bon mooy xanzal, mooy xettar, daram baaxut. Ka shajara xabiisa, garab goo xam ne ujtussat, dañu koo déjjati, dañ koo istisaal min fawqil ard, maanaam amul reen, maa lahaa min qaraar, amul fu mu sax. Xam nga bokkut ak garab gi nga xam ne asluha saabit, dafa ay reenam daa jàpp ci biir. Mooy tawxiid ci boppam dafay dëgër ci doomu aadama, dëgërin woo xam ne du bokk ak kalima bi nga xam ne xabiisa la, ndax kooku amul fu mu sax moom, kalima baatila la. Maa lahaa min qaraar. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne yusabbitu allahu alladina amanu bil qawli saabit. Yàlla day tasbit, day dëgëral, day saxal ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla bil qawli saabit, muy baatu laa ilaha illa allah, fi lxayaati dunia. Woote am na ci, am ñu ne mooy dund gii ñu nekk, Yàlla da lay dimbalee ngay dund tawxiid, di ko dund, di ko dund, wa fil axira, ba boo ko faatuwaale dugg biir bàmmeel itam, maanaa baat boobu itam day continuer di walaabal. Am nañu Yàlla baaxe noonu. Bu ma juumut, kenn ci ulama yi dafa am kum gént, Sahl ibn Ammar daa gént Yazid ibn Haarun, ñu di ko laaj ci bàmmeelam, malaayika ñëw di ko laaj ne ko kan mooy sa borom? Mu ne suñu borom. Kan mooy yonent bi alayhi salaam? Mu ne lii ngeen may laaj 80 at toog naa ci jotaay di ko jàngal nit ñi, lii ngeen may laaj man est-ce que war ngeen maa laaj bi, xanaa keneen ngeen koy laaj.
Man lii ma toog ci barab 80 at di ko jàngal nit ñi naan ne laa ilaha illallah ngeen ma koy laaj, ñu bëri dem. Loolu gént bu rafet la. Sahl ibnu Ammar moo ko géntalee Zayd ibn Haarun. Gis nga kooku ni Yàlla tax jiite aw làmmiñam ci biir bàmmeel ba bañ koy laaj sax amul am tiin ba dara. Mala jinne bu ne woon saraax ci biir jotaay bi di la laaj ñaari saar suratul asri nga tari ko, wala mu bàyyi ba xaaji guddi mu yee la ndànk ne la suratul asri laa bëgg nga taril ma ko. Moo la nag te melokaan ba nga xam ne mooy boobu nit daa ñëw ci melokaan jinne wax mais suratul asri tari ma suratul asri fa law doo ko tari. Jaxasoo ngay def jaxasoo foofu Yàlla rek la mën a tasbiit nga tari ko. Suratul asri la yow yaay kan? Wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Lu mu doon ak loolu du sa ngóor de, Yàlla la ko defal. Moo tax kii waaj a faatu itam baatub laa ilaha illallah dañ koy sax bu fekkee doon ko dund wax ji day yomb ci moom. Abdullah Mubarak ñu ngi ko koy nett li ndeysaan mu jóge ci jihaad ji ñëw rek supp ab keem di sukaraat ñëwal ko am ko na ko wax laa ilaha illallah mu ne ci laa dund ci laa faatu insha allahu taala. Baat boobu laa dund, baat boobu réeré wu ko di xam naa ko di. Loolu mooy taswit ngay waaj a faatu nit ñi ñi ngi nekk li def naa di ñàkk ci yéen kenn ci yéen ku ci yor kase boobu ñoo xaqiqa laa xayal, xaqiqatun laa xayal ab xaqiqaan ci biir boo xam ne benn waay boo xam ne da nga koy gis ni docteur bi nee na bi mu tollee ci sukuraat ma di ko sa baatu laa ilaha illa ne ko wax laa ilaha illa mu ne ma baat bi da nga koy xëcc laa ilaha illa allah la ñuy wax daal di faatu. Bàyyi da ngaa bàyyi faat da ngaa bàyyi xëcc mu di ma gàgganti moom. Loolu mooy yusabitu llahu alladina amanu bil qawli sabit. Waaye baat boobu su fekkee ne dunduloo ko booba da ngay jaxasoo. Laa ilaha illallah dund la de ak dund la. Laa ilaha illallah ak dund la mooy Yàlla dong la. Moom dong la di am de, moom dong la de. Wa fil axira yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi nekk li ci biir bàmmeel xadis bu gudd gudd boo xam ne Albaraa ibn Aazib moo ko nekk li. Xadis bi wax indi woon naa ko fi waaye day gudd ba ëpp, waaye ku ci soo mën ngaa delluwaat ci Ibnu Kasir fekk ko fa. Jullit buy waaj a génn àddina, jullit buy waaj a génn àddina nga xam ne maanaam mu ngi dëgmal àllaaxira, day ay gaa yu koy seet si, malaayika yi dañuy ñëw indaale mafuux, indaale mbàjj yoo xam ne day am xet bu neex lool ba àgg ca dayo ba. Ñu toog foo xam ne moom bu leen xoolee da leen di gis. Ki nga xam ne mooy ki leen jiite di malakul mawti ñëw daa ne ruux gu baax gi, ruux gu laab gi te sell kay wuyu yërmaane suñu borom subhanahu wa taala ak ngërëmam. Su ko defee muy génn ndànk ndànk, lu ko yonte bi misaale daa mel ne ndox moo xam ne daa mel ne muusu ndox boo xam ne da nga koo bënn ci ab puso masala bàyyi ko nag muy peer ndànk ndànk, ruu gi noonu lay génn. Sukuraat moo metti waaye génn ruu metti wut. Sukuraat moom waaw noonu rek la mel, muy génn di génn, bu génnee malaayika mi du ko téye un minute, du ko ko téye seconde, du ko ko téye, da koy daal di laxas ci mbalaan moomu jox ko gaa ñi ñu dem ak moom ñii. Mais ruu gi foofu fekk na ko capacité boo xam ne dana mën a yéeg. Buñ demee ba ci àjjana ji njëkk ji ñooñu ñëpp bëgg mu dugg fa, kii kum doon ku baax kii tur yi nga gën a bëgg ci àddina la ñuy jaar nan diw nii, mu yéeg ñu ne diw la de, mu yéeg jàllaat, mu yéeg jàllaat ba àgg ca Rabbul alamin, mu ne laa soxla woon am naa ko, waaye nañ ma ko dellool ci suuf, minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa. Ñu indi ko dugal ko ci biir bàmmeel bi, gaaña fekk ko fa booba. Ma Rasulullah sallam daana am lu muy def loo xam ne nit ñi dañ ko fàtte ci biir bàmmeel bi, lu am solo la. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam rob buñ masaa rob la muy wax saxaaba yi wax leen ko mooy istaghfiru li axiikum wasalu lahu tasbit fa innahu al-aana yus'al. Ñaanal leen seen mbokk mi Yàlla tasbit, dëgëral làmmiñ mu mën a wax laa ilaha illallah, mu mën a tontu li ñu koy laaj ci biir bàmmeel, fi mu toll nii ñu ngi koy laaj. Fa innahu al-aana yus'al la yonente bi daana wax, ñu ngi koy laaj. Waaye ñu ne gaa yi dañuy fàtte loolu léegi, mooy sax ñu far moom daal ñu ngi noonu. Sang ba daal ndegam sang ba daal lam doon def ak dëgg la loo xam ne ci borom la ko jëlee, wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Muñ fàtte jaam ñi, man de loolu bu jógee ku fekk na nga wax loolu, nañ ma ñaanal su boobaa maa borom saxal sama lañ ñun ñëpp saxal seen lañ ñu tontu tontu yooyee itam jóg. Safaan ba itam waliyaasu billah, ha ha laa adri lay wax, xawma kooku mooy kan, Muhammad laa adri. Waa ñu gëdd ko laa talayta wala darayt, ku toll noonu nga di ko réere, Yàlla boo xam Yàlla boo jàng dóor ko ab bolde. Bolde boobu sallallahu alayhi wasallam nee na waa mi nen buñ dajale woon di ko puus buñ ko mën a puus, ñu dóor ko ko ci diggante maanaam ñaari nopp yi ak fii, mu yuuxu fa yuuxu koo xam ne fii doomu aadama ak jinne képp ku du dégg ñu ko dañ koy dégg.
Waaye insha allahu taala, Yàlla moom daal ak mujj daal moom mooy lépp, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Waaw, lu la waaye mën a wax daal, mujj ga daal mu fa la mbiree nekk. Waaw, allahuma ahsin aqibatana fi lumuri kulliha wa yudillu llahu zalimin. Gis nga mu bokkaale kat Yàlla la Yàlla réeral ba baat ba duñ ko mën a wax. Zalimin mooy toog bokkaale kat suñu borom yi subhanahu wa taala, Yàlla da leen di réeral foofu baat bi duñ ko mën a wax. Am na jëmm joo xam ne biñ naan ko laa ilaha illallah, kooku itam maa ngi lu ma koy firndeel. Laa ilaha illa mu na leen innani fi saqar, innani fi saqar, waaw maa ngi saqar de. Waaw, baatu laa ilaha mu ne innani fi saqar, ko kay jëriñatu dara. Wa yudillu llahu zalimin. Waaw, Yàlla nooy tànn ci sa jaam yi, ñii nga sa leen baat bi dëgëral leen ci, ñii nga réeral leen. Yafalu llahu ma yasha, mu kenn mooy rek lu ko soob, waaye nag la koy soob ci noonu Yàlla doon loolu yi mooy baat boobu yi. Allahuma inna nasaluka ya man biyadika malakutu kulli shay'in an tudxilana taxta riayatika wa kalatika wa xizika ya akram al akramin. Allahuma ahdina fi man hadayt wa aafina fi man aafayt wa tawallana fi man tawallayt wa barik lana fima a'tayta wa qina sharra ma qadayta innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la yazillu man walayta wa la yu'izzu man aadayta tabarakta rabbana wa ta'alayt. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi baynana wa bayna ma'asik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya wal akhirah. Mat'ina allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana waj'alhu al-waritha minna.